Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara fii ci Xam Sama Réew TV, di ziyaara mbokk yi ñu topp yépp, di leen ñaanal koor jàmm, ñaan Yàlla nangul ñu te nangul leen, waaye làqal ñu suñu koor fu yàq yeggut, dëgëral ñu ba suñu pas-pas, suñuy diine gën a ñoŋ. Mbokk yi, ñëwaatee ci benn tomb boo xam ne ñu ngi ci bëgg waxtaan ak suñu mbokk jullit yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel, te mooy woor. Ñu ne ko émission bi jàll, woor ba noppi te woor gi nga woor yàqul dara ci nga nekk ci lu Yàlla tere. Loolu dañuy wax ne du yàq sa koor, dëgg la, waaye dana la xañ yiwu baree bare. Moo ngi mel ni kuy gas ba noppi di suul rek, wala kuy root di xapp ci suuf, noonu la mel. Mooy lan? Woor goo xam ne bi nga wooree yaa ngi yenn ci gaaram place yi, loo fay nekkee damier, loo fay nekkee bëloot, loo fay nekkee wax yu amul njariñ. Loolu kenn du yàq na sa koor. Waaye ñu bàyyi xel ne sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne ki nga romb sax muy carte wala muy lido exemple, wala muy damier wala muy yoote, ku ko sax waroo koo nuyu. Kon xam nga loolu garaaw la. Kon lépp lu xeeti carte, donte teg amu ci sax, dañ la koy tere. Budul koor, waaye koor la rawat na. Bokk ñu bàyyi xel ne li may wax ni mu ngi mel ni ku ne xam ne lu bon bon na fépp, waaye fi mu gën a grave nag mooy da ko def ci biir jàkk. Kon ne ci biir wóori koor def lu xaraam moo mel dem ci biir jàkka di fa def loo xam ne lu Yàlla tere la, moo xam tu ndox, moo xam leneen, noonu rek la mel, kiif kiif. Kon jullit bi nga wooree ajal loolu lépp. Salaasam nee na ki woor xelam dem ci dem waxi waxi caaxaan, wala xelam nekk ci dem bëloot, xelam nekk ci dem carte, xelam nekk ci dem di damier, mu toog néegam tëj buntam nelaw, ne nelaw googu ci boppam day nekk jaamu Yàlla ci moom, te subaa dina am yiw nga xam ne moom la ñuy bindal ku woor. Wala woor te du la tee jouer naar bi, woor te du la tee jouer naar bi. Ñu bàyyi xel ne carte carte rek la. Ki yor téléphone am di ludo, ki ne ca mbaar ma, ki yor téléphone am di xbet ci koor ba tey, ñu bàyyi xel ne kenn ko sa koor yàqu na de, waaye yiw bi jullit di am ci koor subaa du ko ci am. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Li may wax nag, ñu bàyyi xel ne du sama wax, waaye lislaam nii la tëralee. Te loolu demal ci mazahib yépp, demal ci borom xam-xam yépp, lii doon lañ lay waxaat. Kon lislaam du xel mu rafet, lislaam du ay sentiment, waaye lislaam mbokk yi ay texte la yoo xam ne Yàlla moo ko wax, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jot la ko, borom xam-xam yi bind ci. Bu dee jigéen ñi it, koor goo xam ne boo wooree waxtu julli doo ci julli benn, ana lu tax ngay woor? Yow booy woor te doo julli julli juróom, daanaka ñàkkoon woor moo tax ne ci yow. Exemple laay joxe rek, ndax woor daa war a def ci yow ragal Yàlla. Te mbokk yi, ku bàyyi julli, te julli mooy deuxième symbole ci symbole l'islam yi, mooy la gën a màgg lépp. Kon booy woor te doo julli, ba tey li ma waxoon rek, yaa ngi kenn du ne sa koor yàqu na de, waaye doo ci am aw yiw daanaka, ndax da ngaa bàyyi lu rëy di jëf loo xam ne li nga bàyyi moo gën a rëy li ngay def. Kon ku woor na fonk julli juróom, muy jigéen muy góor. Tey ni nga ko départ it na nga ko continuer noonu. Waaye boo wooree, fonkal tudd Yàlla, fonkal zikar, Yàlla dina ci bindal aw yiw. Au lieu que ngay toog ci garam place yi, nga toog sa biir néeg di jaamu Yàlla. Loolu lu am solo la. Kon jullit du yàq temps am, jullit da yëg Yàlla, jullit bokk yi day faale Yàlla. Faale Yàlla mooy li la Yàlla sant nga def ko ni mu la sante, ni mu la ko sante. Bokk yi, ku mucc ñun kilifa gi ngën a fonk tey ci àdduna, bu la woon digg la dara, doo ca xalaat, da ngay def ko am ci fierté. Kon koor gi Yàlla moo ko sant, am ci fierté. Lépp lu baaxut Yàlla moo ko tere, bokk ngir am ci fierté, ndax sa borom moo la ko digal. Loolu moom melokaan jullit, loolu mooy dëgg-dëgg jullit. Avant tout ay jullit lañu. Ñu bàyyi xel loolu bokk ci, insha Allah taala. Ñoo ngi jégalu ñëpp, di baalu xaq ñëpp. Salaatu rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.